Ki nga xam ne nii moom mooy Badara Gadiaga. Mais Mame Matar, mais yéen ma nit koo xam ne nii Mame Matar moom mooy kan, mooy lan? Nit koo xam ne nee na nga yow da ngay xeex la nga xam ne nii mooy jëf ju ñaaw. Badara Gadiaga la mu wax wala jëf yi muy jëf chaque vendredi, jëf ju ñaaw ji muy jëf, yow nga war koo mën a nga ne léegi da ngay dem jàppale ko. Yow loo, yow yaay kan? Mame Matar, wax ñu yaay kan. Yow Mame Matar, intérêt boppam kese ko ñor, moom dong ko ñor, intérêt boppam kese. Parce que li ma gis ni tey mu wax, wallahi al azim, du nit ku baax. Ñoom ñëpp a yem, sàcc yu bon, tekkiwuñu dara, duñ ay nit ñu baax, gëmuñu tus, xaalis képp kese lañ gëm. Barki sëñ Babacar Sy, tey mu leer na ko tey buñ koy roofoon tuuti dara mu def ci poosam, giñ naa ko ci Yàlla doo dégg mu wax. Mu ñaay Siise, xam nga mu ñaay Siise nga kooku ñuy wax mu ñaay Siise te bokk ci société civile bi. Man moom ñëpp xam nañu sama jikko, kenn xameewuma ay fen. Ak sama bakkanu doom maa ko teg bët. Billaahi, ñu bokk même hôtel, ak sama bakkanu doom laa lay wax. Gëmuñu tus, parce que gis nga nit ku baax dafa am loo xam ne nii dafa war a nekk ci yow. Dama ñëw gis ki nga xam ne nii moom mooy Mañe Maw Cissé, xaw ma nu tudd, te nekk société civile yi, ñi bokk hôtel. Gis nga jamono ji ñuy bokk hôtel ba, xam nga jour boobu jamono jooju mooy jamono ji nga xam ne nii ñi ngi jàpp Sénégalais yi di leen rey. Moom mi ngi voyage ñëw Europe, nekk ci hôtel bu rafet la woon fañ bokkoon. Am na yenn yoo xam ne sax bëgguma koo wax. Kon nga xam ne ñii gëmuñu dara, gëmuñu tus, gëmuñu ko. Kon ngeen xam ne nii gis nga li ma bëgg mooy nekk leen ci seen bopp, nekk leen ci seen bopp, gëm li ngeen gëm, continuer. Parce que am na ñoo xam ne nii jër ñoo ànd ak, parce que Mame Matar Gueye mii wallahi tus gëmu ko. Man de gëm naa ne gëmul tus, du nit ku kuñ war a topp, te wurul te nit kuñ war a topp war a ñëw di joxe ay leçon de morale. Waaw, man loolu laa gëm.
Maaleykum wa rahmatulah, seen mbokk Oustaz Thiep la. Tey de dama am mbetteel lool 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 bi ma gisee Makhtar Gueye, njiitul Jamra mi jëmut dara. Koo xam ne yow da ngay xeex jikko yu bon, da ngay xeex ñaawteef. Badara Gadiaga ku ko gën a ñaaw jikko, gën koo ñaaw ay wax ci réew mi.
Amul.
Ñu convoqué ko tey ci wax ju mu wax, wax ju ñaaw, teg ko ci deru premier ministre Ousmane Sonko.
Wallaahi.
Yoonu réew mi woolu ko ngir déglu ko. Nga ñëw ne da nga koy soutenir.
Gëmul dara.
Nga ñëw ne da nga koy jàppale. Makhtar Gueye, wax ñu koo doon, wax ñu foo far.
Naa fexe.
Fi nga far lañ bëgg a xam. Ci Mohamed nga far wala Iblis? Te effectivement ci Iblis nga far. Parce que Badara Gadiaga, képp kuy nit ku baax waroo ñëw tey taxaw naan da nga koy soutenir. Déedéet, ndax defut lu baax, waxu ko. Kon Makhtar Gueye, bëgg nañoo xam yow nga wax ñu fan nga far.
Ab naa feex la.
Ci foo bokk. Ak lan ngay défendre ak lu la ko tax di défendre. Da ngay politique. Man musuma laa gëm. Da ngay politique. Dara gëmoo ko. Ñi ngi fiy songu ñépp, yaa leen gën a dëng. Yaa leen gën a dëng 100,000 yoon. Mais nag sénégalais yi kenn mënu leen a manipuler. Yow nañu. Gis nañu nag nit ñi nga luwe ba ci borom moto yi ñu ñëw di klaxonné ak a soufflé. Waaye loolu dama lay wax ne sa poos moo ciy rëse, sa poos a ciy rëse, mais doo ci gagné dara. Parce que sénégalais yi yeewu nañ bu baax, xippi nañ seeni gët te seeni tànk fi ñu koy teg xam nañ ko. Sonko rek, jub jubal jubanti mbaa.
Amul dara, loolu képp la, du leneen. Kon gëm leen seen bopp, gëm leen seen bopp. Gis nga am na ñoo xam ne nii ni ñu def ba jot réew mi noonu lañu war a continuer. Man loolu laa gëm. Ñii ñi la bëggul woon démb mënuñ laa bëgg tey. Te chaque jour ma wax ko, waxuma ci wàllu politique, mathématique fa maa ngi lay ziar, waxuma waxu politique de, même ci àdduna, même ci àdduna. Gis nga bu fekkee ne danga fee nekk, giñ naa ko ci suñu borom bi, gëmoo sa bopp nga wala nga gëm sa bopp sax, nekk fi di ànd ak ay nit ñoo xam ne nii dañuy xeex ak yow, nga dem ba ci biir gis ñi nga xam ne nii dañ laa bañ, ñoo xam ne nii musuñu laa bëgg. Barke Serigne Babacar Sy, nga falu.
Wala nga dem am dara, nga am dara ci àdduna, nga ne ah, defal ndànk, man daal naa boole ñëpp rek, boole leen ñi ànd ak man. Gis nga, giñ naa ko ci Yàlla, ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg toog sa place, yow lañ njëkk fa xas, parce que fa nga toog lañ bëgg. Te ki bëgg kii xool fa nga bëgg toog, yow intéressé wu ko, fa nga bëgg toog la. Képp koo xam ne nii toog nga fa, dalay effacé. Billaahi, ak ku mu mën a doon, dalay effacé, parce que ñooñu démb lañ woon, bëgguñ la, duñ la mës a bëgg ci kaw àdduna, duñ la mës a bëgg. Donc nag ki la must, ki la xam ne bëggu la te gëmul woon la, kooku mënulaa ñëw tey nga am dara mu ne da lay bëgg. Bëggulu du la mës a bëgg ci kaw àdduna, foo ko mën a teg te lay yàqal. Kon chaque jour, man su ma sañoon, saa yoo ànd ak nit ci doom ci àdduna bi, saa yooy ànd ak nit, xamal ki ngay ànd ak. Waaw, xamal bu baax ki ngay ànd ak, ndax nit ñi gëmatuñu dara lu dul xaalis ak nguur. Tey boo amee xaalis, say noonu démb doon say xaritu tey. Bu fekkee ne am nga doo nekk nga ci nguur, say opposant wu démb bëgg doon sa xaritu tey. Ka la gëmul démb daal, bu mu la gëm tey. Man loolu laa jàpp. Ku la gëmul, man Mohamed, man deme naa kaf ak yow de, man naa reew ak yow de, man dañoo waxtaan de, waaye du ma dof de, wallahi du ma dof. Man nit ki mënoo maa bañ démb, ñëw tey bëgg jubóog man, di nekk ak man. Man na laa maslaa nag, di waxtaan ak yow kaf, waaye dinaa xam yow ban genre nit la. Te dinaa leen xamal dara: bu leen gis benn doomu aadama ak ku mu mën a doon, ngeen gis jikkoom ak na muy def ak na muy comporter ay xaritu démbam ak na mu mel ak ñoom ak fan la féete ak ñoom tey, nga wëlbatiku di nekk ak moom, di jaar ak moom fa xam ne xaritu démb bi ñu ngi jaar ak moom tey. Lam def ñee la lay def. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Waaw, kenn ku nekk ci ñun nag na nga xam exactement, parce que ñi la bëggul démb, ki la bëggul démb, ni mu lay bëggee tey? Ki la bëggul démb mënu laa bëgg ca abadan. Kon nit ki doo am tey rek jékki-jékki rek ne ni ah, man de amul problème, amul problème boobu moo lay rey suba. Apuccu kooku moo lay rey suba. Ki la bëggul dem, di nga toog nga doon jigéen, nekk ànd ak say moroom ñoo xam ne bëgguñu woon nga tekki, bëgguñu woon nga am, bëgguñu woon nga yor dara ci sa àdduna, fonkuñ la woon, nawuñ la woon, weguñ la woon. Tey Yàlla jàppale la ba nga wërbati ko am dara, yor dara, di jug, ñëpp commencé laa topp, ñëpp commencé laa seetaan, wala ñëpp commencé wax ak yow, ñëpp commencé di la jaay, ñëpp xam ne yaa ngi commencé am dara. Say noonu démb, ñi la bëggul woon démb te nga xam leen, ñi bëgg ñëw noonu sa xarit naan pourtant maa ngi moom ñoo doon ànd démb, sama xarit la de, vraiment nit ku baax la. Déedéet, musu la ko, musu laa bëgg, barke Sëñ Babacar Sy, te du la mës a bëgg. Bu sañoon nga ñàkk la nga yor. Ka bëgg toog sa place, bu sañoon nga dee. Wallahi lazim, ka bëgg toog sa place, bu sañoon nga dee. Waaye yow, nit nan lay bëggee toog fa nga toog wala yor la nga yor ba pare mu bëgg di ànd ak? Mënul nekk. Maam Ndiaye Savon dama koy tudd. Man xam nga man ban genre nit la. Nit ñi dañ may wax parfois: Mohamed, bul tudd ñii, am na ñoo xam ne jarul sax ngay tudd seeni tur, del wax rek. Déedéet, man sa xol laay waxee, te man soxoruma. Man su ma gisee dëgg dama koy wax, jaar ci turu nit ki, même bu ma xuloo ak nit ki. Wallahi al azim, ak sama waxtu ak waxtu wi, même su ma xuloo ak nit ki wala du ma wax ak nit ki wala neexuma, ma gis mu jëf-jëf ju rafet, mais soxot la ci man ma bañ koo wax. Soxot la ci man ma bañ koo wax. Duma hypocrite. Maam Ndiaye Savon, man jàpp naa ne bari woon na ay noon te wax na ko. Tey anamu ñu bari dañ koo bëgg tey. Lu tax? Poser question. Waaye ku ko teg dof, yaa di dof, parce que dégg naa benn waxam bu doy waar bu mu wax. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Wax bi damaa xamul sax ba léegi ndax yor naa ko. Barki Sëñ Babacar, dégg naa mu wax wax joo xam ne nii giñ naa ko ci suñ borom bi, man sax dama ko statut, parce que loolu muy dëgg. Gis nga, doomu aadama am na loo xam ne nii boo demee ba xam ko, dalay génne ci lu bare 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 bare. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Man nag dafa am ñaar yoo xam ne nii dama koo gëm. Gis nga, nit buy ànd ak yow, di dem ak yow, mu dem ba nga gis ba nga am, mu bëgg laa doon def ab xarit, Defal ndànk. Waaw, ndax jàpp naa ne sa noonu démb mënta doon sa xaritu tey, ndax bu ko doonee rek yàqu nga. Waaw, man de jàpp naa ne bu koy doon nga yàqu, boo koy dugal ci sa biir.